Arrêté di ma saaga.
Ndeysaan.
Lii moo tax mu bloqué la.
Ndeysaan.
Man musuma yëkkati sama gémmiñ di la saaga.
Ndeysaan.
Musuma laa wax lu ñaaw te duma la musa wax lu ñaaw.
Ay.
Arrêté di ma saaga.
Ah.
Lii moo tax ma bloqué la. Parce que saa yoo ma woowee di ma saaga nga nekkee moo tax ma bloqué la. Mos naa laa ne parlons comme ay nit. Arrêté di ma saaga.
Ay.
La musa saaga, duma la musa wax lu ñaaw.
Ay.
Gis nga Kaliphone, yow dafa mel ni nga faral kii.
Man musuma laa toogee sax di la wax lu
Lu mu nekk homme de tenue moo tax nga faral ko, waaye kii du wax ko tu dëgg tey te
Déggal, après dafa yéegaat mu ne damaa faral homme de tenue bi. Ana faral fii? Fii ana faral? Yow nga saaga sa jëkkër ba mu tooy xepp, sa jëkkër audio la ne la arrêtel di ma saaga. Du góor yëpp ko mën. Am na góor yoo xam ne boo saaga woon seen ndey dinañ la iri ba nga ñëw, buñ la pattalee bët yàlla nañ tëdd 50 ans ci kaso bi. Waaw, ñëpp yemuñ. Mais waa après mu yëg ne kii lu mu nekk homme de tenue moo tax nga faral ko. Te premier jour ma dal ci kaw homme de tenue bi, man damaa lijjanti homme de tenue ak général ak procureur ak juge, man damaa faale loolu. Ku xam Kaliphone xam ne lijjanti loolu, yàlla rek ok.
Dina ma àtteeg moom de, que ça soit tey.
Donc arrêté la.
Ma wàcce waat ko.
Mimi, maa la yëgalaat, di nga am parole.
Dama ko wàcce.
Mais tey rek dama ne xaaral, xaaral tuuti rek, damay teg ay audio. Après di nga wax, sénégalais yi ñu ngi déglu, 4500 personnes dinañu déglu boo àndee ak yar.
Waaye Àtteel dëgg, àtteel dëgg, da ngay àtte
Déggoo li ma la wax? Dem may déglu Mimi, s'il te plaît, bala ma wàcce waat la ba ma pare ma jël la. Yaay choisir.
Billaay wéru.
Da ngay déglu.
Kii bopp ba dem na bu yàgg.
Dëgg bi may àtte mooy sa saaga yi ma dégg.
Saaga, Saaga.
Ma ne lii war
Saaga tey te bu doon démb, bu doon tayaat dama koy saagawaat.
Waaw, léegi may ma ba ma terminer. Bu dee Tëj sa micro Mimi, je te fais descendre.
Réccu ma ci dara.
Boo defaatee demande du ma la jël, sincèrement parler. Parce que liñ fi nar a waxtaane ba 5 heures du matin di nga am après envie bëgg yëg am loo leeral, ma bañ la jël te bu ma la jël si dara.
Lii dana Dama ko wàcc.
Tëjal sa micro ba rek ba ma eggali, s'il te plaît.
Moomu ma ni.
Kon nga may ma lu may wax, ma wax ko ma wàcc.
Ma la ko wax ba ma daanal.
Loo àtte wax, loo àtte baax na.
Léegi may ma. Ah, man jaaxal Ah, yàlla baax na.
Nga wérul. Lii dana mer. Lii dana mer.
Léegi bi nga saagaa ba mu métti.
Waaw.
Sa jëkkër pourtant dafa la ne man duma la saaga. Pour éviter saaga yi nga koy saaga moo tax mu bloqué la. Déglul.
Diop, ça va, yaa ngi ci jàmm, naka suuf si? Ok, bon, arrêté di ma saaga. Lii moo tax mu bloqué la. Man musuma yëkkati sama gémmiñ di la saaga.
Ay.
Musuma laa wax lu ñaaw te duma la musa wax lu ñaaw. Arrêté di ma saaga. Lii moo tax ma bloqué la. Parce que saa yoo ma woowee di ma saaga nga nekkee moo tax ma bloqué la. Mos naa laa ne parlons comme ay nit. Arrêté di ma saaga. La musa saaga, duma la musa wax lu ñaaw. Man musuma laa toogee sax di la wax lu ñaaw, musuma xalaat sax lu bon lu jëmee sa côté. Donc arrêté la.
Ok, xam nga ni góor bu la bëgg mooy wax lii. Léegi je viens.
Yow Sa job. Kourouma, il faut nga comprendre ne ma da man seen web, seen site bi liñ ci def rek laa liir. Damaa liir ñu ni papier bi papa ji daf ko war a signer, daf ko war a remplir. Da yóbbu ko ci notaire mais waxuñu ma notaire bi
Lii notarisation, autorisation parentale.
Mimi, bu ma paree teg yi après di nga expliquer.
La ba pare moom daf ni daf kaa defar envoyé ko benn genre.
Di nga ma may quoi, sincèrement parler.
Dama ko wàccee.
Man sama live doo ko yàq quoi.
Lii la mer.
Xam naa nu may organiser sama live. Bu ma tegee audio yi ba Sénégalais dégg, après nga expliquer.
Wallaay lii la mer.
Te lu ma tegagul munoo expliquer.
Wérul.
Ma ko tegee ba nit ñi nga xam ne ñu ngi déglu, yow boo yéegee nga expliquer nit ñi xam lu waraloon lii. Mais munoo expliquer lu ñu xamagul. Da ngay déglu moo tax ma bàyyi ma wàccee la quoi, c'est mieux quoi, parce que yow moom je pense que mu ngi noonu quoi. Ok, fii yaa ko audio di ko wax waxu kayit bi mu ngi noonu, déglu fii.
Kourouma, il faut nga comprendre ne ma da man seen web, seen site bi liñ ci def rek laa liir. Damaa liir ñu ni papier bi papa ji daf ko war a signer, daf ko war a remplir. Da yóbbu ko ci notaire, mais waxuñu ma ne que notaire bi ambassade la nekkee, parce que waa ambassade dañu am seen notaire bopp.
Américain dañoo compliqué. Man damaa bañ ba xale bu jigéen bi ma accueillir sax, dama ne ko yéen bu fekkee ne que da ngeen wax notaire di ko spécialisé, da ngeen koy bind ci seen site bi, nit ñi mën a xam. Mais boo nee notaire, damay yaakaar ne benn notaire bu ne baax na. Mu ne ma déedéet, même bu fekkoon ne dañuy nangu notaire public sax, duñu nangu bi parce que bii remplir luñ ko ba mu jeex. Ma ne ko xaw ma woon, man bi mooy sama première fois may def application xale. Su ma ko xamoon tey jii du ma ñëwaat di naan maa ngi yàq sama xaalis ak yooyu yëpp. Dama naan la demal ambassade benn yoon, ñu def ko benn yoon, mais xaw ma. Nga bëgg ma balaa ne ma def naa ko, def naa ko ngir Yàlla wa Rasul. Man xaw ma, musuma am doom, wallahi musuma dem bureau passeport di def application pour passeport xale bi mooy sama première fois. Donc mënuma tëb tëb xam lépp. Liir naa ci seen site, loolu lañ ma wax, wax naa la ko, dem naa fa, ñu ne ma déedéet, duñu ko nangu kay, da ngay dem ambassade. Ma ne defaraatal ma ko, defaraatal ma ko ngir Yàlla wa Rasul. Ñaanu ma la xaalis, ñaanu ma la dara, dama laa ñaan une faveur pour xale bi am passeport.
Ok, yéen a dégg Mimi ne ko dama yaakaaroon boo demee ci notaire bi, boo ko andee rek baax na. Kon xam nga Mimi woo na jëkkër ji ne ko bësal benn lien bu ma la yónnee, boo ko defee di nga dem ci benn notaire, après nga yónnee ma këyit. Jëkkër ji def na ko. Bu ko yëgutoon, tinu ko woon, ba mu ko yónnee lien la koy vu bañ ko faale. Mais ba mu bësee lien bi, mu liir fan la, si la dem ci notaire bi.
Fay.
Ci la fay notaire bi 30 000 francs.
Waaw.
Ci la jël notaire bi, Mimi envoyé ko GP bi, mu dem jël papier yi jox ko GP bi, GP bi yóbbul ko Mimi. Mimi dem ba ci Américain yi jox leen, Américain yi ne déedéet, du notaire bii, ñun dañoo am suñu notaire spécial, mu ngi ca ambassade bu Amérique. Kon kay waa ji deful dara foofu.
Def na lu mu waroon def de wax.
Waa ji foofu deful dara, parce que bu doon yónnee nga ko lien ne demal ci notaire, mu ne dew ma, sama doom fii ak ñëwul Sénégal du ma la defaral dara. Mais déplacé wu na dem, ñu ne ko du bii. Deuxième fois ñu ne ko foog ambassade, foog mu am passeport, mu ne kon léegi foog mu lijjanti passeport, ainsi de suite. Kon kay moom mu ngi def geste. Ba ngay def ndànk dal, parce que ba nga soxlaa bu doon lijjantiwu la, faalewu la comme ni nga ko waxee, parce que da nga ne bi nga demee Amérique nga ne ko da nga ëmb, faaleetu la, nga am doom, lijjanteetu la. Mais bi nga ko yónnee lien kay moom def na lu mu waroon def, parce que yaa ko wax nga ne ko du notaire bii. Kon kay mooy def na geste, dem na. Léegi yii tamit mu ngi nii fii.
Jéggal.
Billaay am nga ay waajur.
Jéggal.
Am nga ay waajur.
Fii yaa koy sant di ko gërëm.
Mu ngi jéggal.
Ne ko billaay am nga ay waajur, di ko remercier. Fee yaa ngi saaga ndeyam ba mu tooy, fii yaa ngi koy ñaanal. Déglul.
Billaay am nga ay waajur. Am nga ay waajur yu baax.
Ay.
Ay waajur yu mat waajur. Ay waajur yu yiw yu sell.
Ay.
Macha Allah, ba tey taxaw ma ne la pour ma amoo waajur.
Ay.
Déedéet. Man je ne te connais pas. Billaay xaw ma la.
Ay.
Waaw, un mois kese lañ def. Un mois kese lañ def de mariage.
Ay.
Ku nekk dem. Xaw ma la, je ne te connais pas à 100%. Say parents musuma leen fréquenter. Mais nit ku baax nga, ku yiw nga.
Ay.
Parents yu baax nga am.
Ay.
Mënuma laa waxal dara lu bon ndax xaw ma la.
Ay.
Waaye Yàlla dafa dogal destin muy lan, dañoo waroon a sekk doom, doom jooju judd na ci farata si Yàlla ak sunnas Mohamed. Même bu ñu nekkatul ensemble, li war ci moom def ko te Yàlla tax. Mais su fekkee danga ma mere, man mere waale xale bi nga xamante ne yoonam nekk si Kourouma, man je ne te comprends plus. Xale bi yoonam nekk si. Mohamed insulté wu la, Mohamed defu la, waxu la. Kon su fekkee ne moom laa war a defaral passeport, man defaruma sama bopp, man am naa samay këyit. Mohamed bu fi nekk woon dem naa bu yàgg. Su Sénégal nee naa fa cëpp depuis mars, chaque mars dama fay ñëw ba août ma dem ñibbi. Mais Mohamed moo ma fi téye.
Dégg ngeen ko, chaque mars de août day ñibbisi. Bi yoon boo demee mars wala avril wala juin, di nga fa fekk say plainte cybercriminalité de. Yow si ñi ñu fichier si ngay bokk, sa tur feeñ na, sa photo feeñ na. Ok, xam nga man sama classe gi moom ñun nëbbatuwul, ñun on s'en fout. Mais yow da nga doon nëbbatu, toog sa ginnaaw ordinateur di saaga. Lii yëpp lu la ko andil nag ak Aziz Dabala moo lay andil lii, parce que man toog ngay weeri weer di ma saaga, mosuma la tontu. Dëgg fa Yàlla, aw ma jot bi sax. Tey si guddi bu la neexaat nga saaga ba suba si ngoon ba gannaaw suba, boo sonnee noppi, duma la ma si tontu. Mais lii tey Yàlla sunu borom moo ne nañ la weer. Xam naa ni ñii nga xam ne ay police lañu, ñu ngi déglu, gendarme ñu ngi déglu, waa aéroport ñu ngi déglu. Ay bu la ko jaralee nga ne da ngay gàddu valise, da ngay egg si tarmac naan bienvenue, ba ñu ne la madame, mettez empreinte, nga mettez empreinte, ñu ne passeport, ñu xool sa bët yi, xool kanam bi, xool bii ñu fichier, ñu ne madame Diop. Ay lu la ko jaral, mettez lui les menottes.
Nga mel ni terroriste bu Mali ay jàpp. Bés wàcce bay boo nga sax Amérique, bay boo moom wutal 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 kër Amérique rek. Xaw ma amoon nga kër Sénégal, xaw ma la dina fly lu la ko jaral di galayaabe waroon wàcc aéroport di egg sa kër di fël-fëlaale di sànnee ko saaga si TikTok bi moo la ko jaral. C'est-à-dire li nga def dafa grave, tuumaal ay nit, kii moo rey, yëg si live di ubbeeku naan diw moo rey, loolu accusation la. Juge du désert luñ ko téewee? Ñaata yoon la ñuy téye fële ay nit Sénégal, journaliste, lan lañ leen di téewee? Mooy wax lu amut. Dama xamut nu ko loi bi doon tuddee sax, diffamation. Da nga siy tëdd, da ngay dem instruction, diffamation, ba pare nga boole si ay saaga, nga saaga ñépp nag. Waaw, ba si justice Sénégal nga ne kumba amul ndey, kumba am ndey, parce que dañoo jàpp juge du désert tëj ko 3 ans. Juge du désert, ma wax leen lan moo tax mu am 3 ans. Maa ngi dégg ay nit, ma may leen tuuti, maa ngi dégg ay nit ne Malick naa rek, xaw ma Amina Poté ñoo tax ñu tëj juge du désert 3 ans. Déedéet, xamu leen lu xew. Juge du désert bañ ko jàppee, man damaa yónnee ay vidéo jox ko ay kilifa. Juge du désert dafa mës a woo yaay Ousmane Sonko ne: "Allo Khady Ngom, yow yaay yaay Ousmane Sonko?" Maire bi ne ko waaw. Mu ne ko: "Sa nangam taan nday, yow mi andi Ousmane Sonko, bu ma la fekk sa kër." Maire bi ne kap téléphone ba, mu ne: "Looy coupé, looy coupé?" Vidéo yëpp dama ko yónnee. Mu dem ci ay armel, mu filmé ne néew yi tëdd fii, yéen ñëpp nangam taan seen ndey. Am na benn commissaire de police nga xam ne moo nekkoon commissaire sûreté urbain, jóge foofu nekk commissaire DIC, jóge foofu nekk ci palais bi, DSP lañ koy tuddee bu ma juumul, non, directeur sécurité publique. Même kooku saaga woon na ko. Targin Gerta nee na yow aussi tu as fait yaay Sonko. Bien sûr, loolu wax ju yàqu la que man saaga naa yaay Sonko. Loolu du wax ju nëbbu. Waa Sonko ñoo ma saaga, ma saaga ndey yaay Sonko. Loolu gerte caaf la. Man nëbbatuuma. Ba ma koy def, def ma ko audio suuf, dama taal sama live ne man du ma nëbbatu. Man lu ma def sax, loolu ñëpp xam nañ ko, parce que waa Pastef fi xam nañ ko. Kaliphone lu mu def day ne moo def. Ba ma koy def nëbbatuuma, defuma audio, dama taal sama live, ñëpp di gis. Ma ne nii Khady Ngom ma daggal, parce que waa Sonko ñoo jël sama yaay saaga, ma fayu. Lu ma si góobe gar ko, sama ndey lañ saaga, ma fayu. Leer na, man nëbbatuuma, man nëbbatuuma. Waaw, man lépp lu may def damay ne man a waaw, man du ma faux compte, du ma tourner caméra. Munoon naa def comme gars yi nu ñuy def, xoola taal live naan nii, gisoo taf benn photo. Mais man saa yu ma taalee live damay ne jàkk. Bu ma yegee si train nga ne Kaliphone ngi nii, bu ma yegee si bus nga ne mu ngi nii, bu ma duggee avion nga ne mu ngi nii, fu ma dox nga ne Kaliphone ngi ne. Man nëbbatu, gisuma lu nit di nëbbatu. Loo nar a def di nëbbatu, bàyyi ko. Du ma nëbbatu, amul sens. Doomu xaal pulaar bi ay nëbbatu pour lan? Jamais. Est-ce que yaa ngi dégg ñii naan 3 ans bi ñu tëj? Loolu tëju ko 3 ans, dossier bi moo diis, plainte yi bëri. Bañ nañ ko ba bu Amina Poté bi ba mu duggee, dañoo ne ana yeneen yi gën a grave yi. Maa yónnee yooyu pour seen information. Je m'en fous, je m'en fous. Juge bi dafa doon taxaw ne ponkal la, ne commissaire divisionnaire wër na ko fii, commissaire divisionnaire aéroport mu Tarzan mu tourné brigade de recherche wër na ko fii di fen. Maa ngi New York, maa ngi France, maa ngi Argentine, musul romb Tëngéej. Benn yoon la demoon Turquie, mu sonn fa lool, ñu rapatrier ko, mu ñibbi Sénégal. Bu toogee Sénégal ci kalaa ndawam bi mu live, bu heure rangam jotee mu yab client yi mu dem. Boo waxee mu naan li may def man rek ko koy def.
Taal sama oto, taal sama clim, parce que clando kii nu mu tuddati, war gaynde yi di taxaw Patte d'Oie di dem parfois ay Mbuur, parfois ay Yoof. Tey ma leeral leen lu bari, tey laa leen di leeral lu bari, man ragaluma. Gis nga ba mu jékkee-jékkee mu ne leen mu ngi Maroc, day dem xaw ma fan. Ma jékki-jékki xaaju guddi rek mu toog ci piscine, wane piscine bi. Yéen a ngi fàttale ko, piscine bi la wane. Mu ne gars yi, maa ngi nii damay noos, tey la samedi soir, am sama benn xarit ku jigéen dugg na fu ne, gis piscine bi, xàmmee piscine bi, daal di may woo ay 2 heures du matin. Ma ne ko woy, mu ne juge da doon toog ne xaw ma mu ngi ban dëkk. Piscine bii ma gis mooy boîte bi nekk fële ca wetu Almadi, wetu casino bi nekk Almadi, nu mu tuddati, casino bële bi nekk Almadi du Cap-Vert, non, non, casino du Cap-Vert moo nekk Almadi, non. Merci, piscine bi Boma la tudd, merci. Boma. Boma mu ngi jàkkaarloog casino du Cap-Vert, fii ñuy casino wee. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne tarbal jokkoog ñi ko nar a jëli. Guddi ma woote ne ki ngeen doon wër boobu ba léegi mu ngi bërëb sàngam. Ñu ne looy wax nii? Ma ne ko seetaanal live bi may yónnee. Gars yi départ, élément yi. Tey laa leen di wax lu doy war. Du kenn, man mii la. Ragaluma loolu. Élément yi taal seen oto dem. Gars yi di seetaane la live bi. Élément yi dem, ma ne leen fu ngeen toll, ñu ne ñu ngi nii di wër rond point Ngor. Boobu juge mu ngi taal live am naan gars yi, je vous dis au revoir parce que kanam. Ma ne ko oh, kii sentir na ko. Parce que boobu mu ne soirée bi commencé gul, mu ngi génn, mu ngi ñëwaat. Ma ne non, élément yi la temps ñu ngi ñëw, kii day dem. Mu jékki-jékki ne gars yi à tout à l'heure, gars yi à tout à l'heure. Ma ne élément yi fu ngeen toll, ñu ne ñu ngi nii di waaj a egsi. Ma jékki-jékki ma ne kaay ñu seetaan live, di ngeen gis lu neex. Si la élément yi jékki-jékki gaare seen oto, dugg ci kii bi, bu Boma. Booy bi jël téléphone bi rek sànni ci piscine bi. Gars yi ñu ne ko taral yóbbu. Bañ ko nee taral yóbbu ci oto bi, lañ ma ne jàpp nañ juge. Guddi boobu ay 3 heures du matin laa ne leen tee nañ juge. Maa ngi nii, man la fu bu leen tuumaal kenn. Waaw, parce que dama ko ne woon booy, man duma la tontu, li lay duma après ngay comprendre. Ancien laa ne. Waaw, waaw, ancien. Dama ko fay borom. Da doon toog naan Kaliphone, sa bàmmeelu papa ngi nii, sa bàmmeelu yaay ngi nii, maa ngi nii di sulli sa yaay. Da ngeen mës a gis ma tontu ko seen diggante ak Yàlla? Parce que boobu maa ngi koy kartal. Ne woon naa la bu ñoree rek nga xam lépp dëgg la. Yow tamit ñu ne ancien la. Fii laa toog muy wëjji wëjji di taf chaque minute. Ma ne ko booy, duma la tontu, man ancien laa, li may def xam naa ko. Moo tax bañ ko nee taral, maa njëkk joxe information bi. Ñoom Mamita di weddi, ma ne leen fii laa ko téye dossier boobu. Ma toog ñuy laajte yenn preuve yi fu muy saaga yaay Ousmane Sonko. Allo mère Khady Ngom, damaa daw ba Facebook recherché ko, mu ngi woon Facebook boobu, ñoom Françoise Hélène Gaye, jamono 2020 bi la woon. Boy bi ñëw, allo Khady Ngom, yaay Ousmane Sonko. Mère bi ne ko waa sama doom la nga def rek, bu kalaate mère bi. Yaay Ousmane Sonko sànni téléphone bi, parce que boobu nee na mu ngi défendre Adji Sarr. Xëy na nag yéen ñi TikTok bi du ngeen xam loolu, du ngeen fekkee loolu. Moo tax bu ma gisee yenn nit yi patriote xaw ma lan di ko doon jàppale naan waa juge du désert, waaw saagal Kaliphone, xamu leen li mu def mu gën a garaaw lu Kaliphone sax def. Moo tax wéeru leen. Parfois nga gis yenn soi-disant patriote, bu ñu gisee fu ñuy saagaa Kali rek ñu dem nangaamu ci, fekk ñooñu ñoo gën a garaaw lu ñu def lu Kali def. Maire bi la saaga, Fatou Dansokho mu ngi seetaan, Françoise Hélène Gaye mu ngi seetaan ak ñoom Dior Dieye. Gaa yi ko jox numéro yaay Ousmane Sonko. Xam nga rek jamono yooyu yenn patriotes yi dañuy woo maire bi di ko béggee. Maire bi kenn musu ko woo di ko saaga.
Maire bi fu mu ne maman jëlal téléphone bi, mu ne waa dañ may ñaanal pour Ousmane Sonko. Maire bi daal téléphone bi rek bu décroché. Waa salaamaaleykum sama doom. Mu ne ko kookal la Khady Ngom, yaay Ousmane Sonko. Maire bi ne waa moom a kay. Mu ne ko yow lu tax nga andi Ousmane Sonko bu nangam tàndeef saaga, yow la ñuy rapoté, yow la ñuy takk rek. Nga dégg téléphone ba tey, maire bi dafa tiit ba sànni téléphone bi, yaay Ousmane Sonko. Tombek nag Ousmane Sonko mu ngi nguur. Yooyu vidéo boo ko dugalee day gën a garaaw. Ak vidéo fu muy toogee di filmer ay cimetière naan néew yee ngi nii, sulli naa néew yi, maa ngi nangam tànn day néew, yooyu dafa garaaw. Ak directeur sécurité publique dafa saagoon kooku mbokkam, frère kooku nekk France contacté woon ma ne ñoo ñu ngi plainte koo xam ne ma ne la nekkoon na commissaire sûreté urbain, jóge commissaire sûreté urbain dem commissaire DIC, jóge DIC dem nekk DSP, directeur sécurité publique. Anciens yi ñu ngi fii di seetaan, xam nañ kan la. Kooku sax daf ko saaga. Dossier boobu day lourd parce que ñoom la seen biir, moo tax mu tëdd 3 ans yi. Mais du ay Amina Poté ak Malick Naar. Amina Poté ak Malick Naar mënuñu tëj booy bi sax 2 mois. Dossier bi dafa diis. Ma leeral la loolu tey nag. Man Amina Poté ak Malick Naar sama yoon si ñoom, mais dama dégg ay nit naan Amina Poté, Malick Naar ñoo tëj juge du désert 3 ans. Déedéet, mënuñu tëj juge du désert 3 ans parce que juge da leen saagoon kese. Mais dossier bee diis, ay kàngam la si saaga, ay ponkal. Yaay Ousmane Sonko mu sell mi, waaw, yaawoo Sonko namm naa la. Jamono yooyu booy Pastef bu ñu woowee yaay Ousmane Sonko, yooyu lañ ko doon woyal. Yaawoo yaay booy namm nañ la. Mère Khady Ngom kontaan, moom mu jógee fële ñëw bombardé mère bi. Mère bi traumatisé wu, dégg naa yóbbu nañ ko si hôpital. Waaw, xam nga loolu day diis, loolu dafay diisal dossier, di sulli ay néew di saaga. Loolu tamit procureur bu si teg bët ne lii lan la, vidéo buñ la woon nga naan néew yi jóg leen tey ma nangamtaan seen ndey. Loolu procureur ban mooy nekk Sénégal ak juge gis vidéo boobu di la daggal un mois, 2 mois. Dossier boobu day diis. Yéen ñi xamul xamu leen dossier bi fii laa teg. Kii saaga saaga, kuy mer meral, man suma fu xam ngeen Kaliphone moom ragalul ku ko saaga, ku ko tafa, ku ko ay wax yi boy de puy de, parce que booy bi ay nit ñoo ko doon jay naan juge du désert, juge du désert, caga su sew si. Mu naan ubbi sa micro yow, xaaral ba ma pare li may naan, daa am lu may naan. Bu jékkee-jékkee ubbi sàngaram naan, eh damay def nii, damay def laa, damay man may Eric Hunter, man may Zoro, man may di wax rek di kebetu rek. Addunam yëpp booy bi def ko fen fen rek. Man ba ma jógee Australie jaar Canada dugg Autriche ñëw France, day jékki-jékki jël Tour Eiffel bi, Google montage ko, ñëw def photo Tour Eiffel bi si ginnaaw, taxaw def nii loxo yi. Ma ne ko ñii ñëw Tour Eiffel dañuy ñëw di laal nii Tour Eiffel bi, moom si ginnaaw rek la koy def montage, photo montage yi. Demoon leen ci page TikTok am bi. Wala mu jékki-jékki jël ay bateau, dajale bateau yi def ko montage, def si benn photo am fu mu dolee ay dàll, ay dàll xaw ma la nekk lan. Wala mu jékki-jékki jël oto. Non, boy bi moo dofoon dëgg, ab ngaaka. Non, ay ngaaka. Boy bi da nga doon gis ay oto américain yu ngande yu di jar ay 200 et quelques millions. Boy bi jël photom dagg ko noonu mel ni mooy dawal oto bi. Nga gis kooku montre yi 600 francs yi, mu ne mooy dawal oto yooyu. Tent bopp bi. Turquie la dem, Turquie. Naan juge du désert, maay juge du désert. Ay yooyu ñun, yooyu ñun ñooy ay ancien, ñun ñooy ay ancien. Xaaral ma teg audio Mimi dof bi fu muy jéggalu.
Te américain dañoo compliqué, mënuma tukki sans passeport. Xale bi mënul génn dëkk bi. Te xale bi su fekkoon ne fer na, nekk na ku nga xamante ne tey ji mën na demal boppam, billahi ma dénkaane ko dem tukki fu ma neex ñëwaat. Mais mënuma ko, xale bi liir la te dafay naam, mënuma ko fee bàyyi kenn. Looloo tax ma lay ñaan sama digganteeg yow, bu ci xool dara, man ak yow la. Looy régler ak man, boo ma gisee nga régler ko ak moom. Mais Mouhamed xale la, yoonam newu ci, épargne ko ci, tegee ko ne lépp lu war ci moom nga def ko ci Yàlla.
Déglu wala dégluwoo ma, danga may déglu ma.
Vraiment jullit nga, doo yéefar te yoroo xolu xeer. Man xam naa ne jullit nga, dama laa
Waaw, Mimi, déglu rek.
Mu ngi koy ñaan mi ne jullit nga, te nga saaganteem bu mu tooy, kii wér na.
Rek mu jeex, di nga jël parole.
D'accord, wallahi xam naa ne insulté ma la insulté daf laa déranger.
Ay.
Mais je te demande pardon.
Ay.
Dama lay ñaan nga baal ma, dinaa contrôler sama bopp que.
Dégg ngeen fii moom mu ngi naan sa nangam tànday maa la fase, mu ëlbatiku fii di demander pardon. Kii est-ce que wér na? Te pourtant làmmiñam bu rëy bi yëpp yéen lii nag moo ko métti. Lu tax ma teg audio yi? Saaga na ba mu tàng jër, ëlbatiku ne je te demande pardon, te yow nga doon toog naan fase naa la, jëkkër jee ko fase. Lu tax mu demande pardon? Muy
Am nga ay waajur di ko remercier, fee yaa ngi saagan.
Sans passeport xale bi mënul génn dëkk bi, te xale bi su fekkoon ne fer na, nekk na ku nga xamante ne tey jii mën na demal boppam.
Non, yéen ñi naan yërëm ko, kii du sama combat, kii xejuma si kawam. Yow tamit man ñi may geeral kii da di dara. Da ngeen mës a gis ma taal sama live taf photom di wax si moom? Du sama cible. Mais tey waxaan di wax moo tax rek ma ñamal ko lii. Bu ma si pare, pare naa si. Kuy xaar suba ma ñëw di ko taf fii, non, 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 non. Mën naa lijjanti nag adresse samay ak yeneen vidéo yeeg yooyu, jox ko ñi ko soxla pour ñu téye 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans it mu xam lépp dëgg la. Léegi dans tout ça, fen yi mu doon fen naan di waree Aziz Dabala, lan la si gagné? Dara. Fen yi muy toog ci TikTok bi di saaga nit ñi, lu mu si gagné? Dara. Wérul.
Billahi ma dénkaane ko dem tukki fu ma neex ñëwaat, mais mënuma ko. Xale bi liir la te dafay naam, mënuma ko fee bàyyee kenn. Looloo tax ma lay ñaan sama digganteeg yow, bu ci xool dara, man ak yow la. Looy régler ak man, boo ma gisee nga régler ko ak moom. Mais Mouhamed xale la, yoonam newu ci, épargne ko ci, tegee ko ne lépp lu war ci moom nga def ko ci Yàlla.
Wala déglu ma, danga may déglu ma.
Vraiment jullit nga, doo yéefar te yoroo xolu xeer. Man xam naa ne jullit nga, dama laa.
Waaw, mais mi déglu rek, léegi mu jeex, di nga jël parole.
D'accord, wallahi xam naa ne insulté ma la insulté daf laa déranger, mais je te demande pardon.
Ay.
Dama lay ñaan nga baal ma.
Ay.
Dinaa contrôler sama bopp.
Ay.
Que bu ma boo ma waxee.
Fii mu ngi demander pardon pour jëkkër ji takkaat ko, mu ne dinaa contrôler sama bopp. Léegi mu bëgg a taxaw ne man maa fase la, maa la fase, maa la fase. Musul fase, jëkkër jee ko bàyyi. Te pourtant dafa ñëwoon ci live bi ne bàyyi naa ko, du góor bu baax, fase naa, saaga naa ndeem, parce que andiwuloon audio yi. Jëkkër ji nag wan ma ne ma Kaliphone kii saaga na ma, maa ko bàyyi ba léegi mu ngi toppaat sama ginnaaw, mais maa ko ne doy na. Traumatisme la si jële. Waaw, yéen a koy déggandoo seen bët. Baal ma, dootuma ko defati, dinaa contrôler sama bopp. Kii am na ful la, déglul.
Ne ma lii ak laa, du ma la insulté, wax naa la ko ne la baal ma. Jullit nga, jullit laa.
Ay.
Je ne suis pas parfaite.
Ay.
Damay def ay erreur. Su ma defee erreur rek nee naa la excusez ma, baal ma ak.
Ay.
Xaw ma nag lan nga léegi. Man dama lay laaj yow personnellement, loo bëgg man ma def ko? Nee naa la dootuma ko defati.
Ay.
Baal ma ak.
Léegi li leerul, léegi fii kan moo fase? Di nga fase ba pare ngay ëlbatiku di baalu àq. Kon leer na leen duulkat la, fenkat la, parce que ñëpp dégg ngeen mu naan maa ko fase, kuruma sama àq na la dal, dangaa bon, bu avorté doon dagan, bu ma la kii woon dama lay mbëkk, di fen rek. Mais ba audio yi génnee dafa jommi, mu ne yaay xaawi sama sutura, ku ma nar a xamal xamal ma, parce que léegi lu rafet si jigéen nga toog di saaga sa jëkkër, sa jëkkër fase la, nga ëlbati ko at mel ni du woon yow, naan jullit nga, jullit laa. Jëkkër ji dafa am fulla, bu ko doon takkaat di xam. Jëkkër ji xam na ni kii wérul, mu tàggoog moom, même bu dee am nañ doom. Am na ñoo xam ne moom saay am doom ak ñàkk doom, boo jàppee ni wéruñu rek bàyyil mu dem, waaw.
Ak su fekkee ne que nag dangaa bëgg leneen loo xamante ne ma def ko man, nga wax ma.
Ay.
Soo bëggee man mën naa utal xale bi passeport dem Canada. Dama bëgg a dem Canada parce que dafa am lu ma fa intéressé, foofu laa bëgg a dem uti ko ngir Yàlla war a suul. Même su fekkee ne bëggoo ma ñëw Sénégal, amul problème, mën naa bañ a teg sama tànk Sénégal.
Ay.
Mais xale bi am passeport mën a dem Canada ngir Yàlla war a suul, dama la ko ñaan.
Ay.
Ñëpp bu subaa incha Allahu rabbi dinaa leen def signe, dinaa waxtaan ak ñoom. Loolu amul benn problème. Yow xam nga ne man loo bëgg rek loolu laay def. Comme li ma la waxoon, li amoon avant dootul amati mukk ci àdduna.
Ay.
Wallahi loo bëgg rek.
Fii de mu ngi baab, mu ngi naan jëkkër ji dinaa jéggalu famille bi, li amoon avant dootul amati. Xam nga ni kii wérul. Léegi moom mu bëgg ëlbatiku ne moom moo fase jëkkër ji di fen, fen rek lay def, fen ak mën a dul. Audio yi moo ko génnewuloon ngeen ne Kaliphone kii lu ko jëkkër ji def, moom Amérique la nekk, li jëntuwul jëkkër. Raam na de, jooy na de, nee na waxal lan nga bëgg ma def ko, tuunu neen rek jéggalu.
Loolu laay def. Foo ma teg foofu laay tegu, loo ma wax loolu laay def. Bu sooba Yàlla doo am dara lu lay metti si man Kourouma.
Ay.
Man sëy rek laa bëgg te Yàlla tax, te toppee ma la dara lu dul amour bu sincère. Yàlla rek moo nekk sama seere.
Loo bëgg suba ba ngoon ci lay dox. Say mbokk bu ma ko
Yow mii ne doful, dafa bëgg régler ba am kayitam. Yow wéroo. Jëkkër ji ba ñu toon lijjanti benn kayit, jëkkër ji jox na ma preuve yépp. Jëkkër ji ba doom bi juddoo envoyé na carte d'identité pour ñu def tur. Léegi Amérique dañ ko ne da ngay dem ci xawma ban notaire. Moom mu jël benn lien jox ko jëkkër ji. Jëkkër ji dem ci notaire fay 30 000. Mu demaat Amérique, ñu ne ko déedéet, ambassade la war a def. Kon kay jëkkër ji mu ko doon jàppale. Bu doon jëkkër ji bëggutoon mu jàppale ko, du dem di fay ay 30 000 ak di 70 000 ak yeneen ak yeneen. Kon yow wéru, déglul.
Ma ko fonk, kan lay fonk? Pour moi mënoo bëgg ne te du bëgg ay mbokkam, loolu mënul nekk. Nañu waxante dëgg. Incha Allahu rabbi, billahi wallahi taala, di nga gis ne que man changé naa que ami bi ma nekkoon avant ak bëggul woon.
Mbëggeel la, c'est l'amour. Gars yi bind nañ ko, c'est l'amour.
Pas l'amour, bul juger, xamoo lu ne ci sama xol. Taalal audio yi, Taalal audio yi mu jeex nga déglu.
Nabou waxagul dara. Gis nga dinaa la wàccee si de, mayal audio bi jeex.
Déggal, fii la yéegaat di wax.
Noo ñëw si kaw nekk gaynde, dem ci suuf nekk muus, may ñu jàmm. Ah, tata Nabou ngaangagul nga ko bëgg.
Loolu de amut. Di waxal rek.
Waa xaaral, amut, mu ngi nii, ñu ngi koy déglu, yaa ngi bi sabilillah fii, may ñu jàmm, déglu.
Dégg mu ngi wéy.
Sa saaga ndey yi métti yi fii nga mujjee.
Ah, dinaa bi sabili laa ndax dañ maa bloqué. Mënuma
Waa bàyyi saaga ndeyam du la bloqué.
Dégg Dinaa bi sabli laa ndax dañ maa bloqué. Yow boo saagaa nit ba mu bloqué, doo ko ne ndox bala nga wuti beneen bi saaga ndeem, da ngay ëlbatiku bi sabli laa. Xoola waxu dof yi, dinaa bi sabli laa parce que dañ maa bloqué. Kii wérul, kii ku mu jotal yaa ko tooñ.
Toog su supprimer sax sa numéro nga ne bloqué.
Ma bloqué, waxuma bloqué boobu de, dama ne bloqué ci dëkk, munuma bouger.
Waa xaaral tuuti, waa tëjal tëjal ñu déglu nii,
Merde, foofu laa waxee.
Dégg
c'est l'amour, ferme micro bi, moom mënu déglu quoi.
Kii wérul.
C'est ça le problème.
Kii wérul, kii wérul.